Mbokk internet Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors tey ñu doxantu fii nga xamante ni mooy showroom Mame Baye Bour Dubaï, c'est Adji Mass, di boutique bi nga xamante ni voilà mi ngi fii, dinañ ci ñëw, moom la ñu war a seq waxtaan. Xam ngeen ni nag 8 mars bi ñëw na, te 8 mars bi fête des femmes la, loolu yëpp war nañ ko waxtaane. Adji, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay wës, di la jaajëfal, tatagal la, joxati la sa wàccu waaye amati mbégte bi nga ñëw nga seet si ma.
Alors Adji, dañoo gis ni da nga ubbi boutique fan yi passé, mais gis nga Sénégalais yëpp ñu wuy si la, say góor, say xarit, boo ñu ci doon dellu soo aatal.
Ah, boutique bi comme ni nga ko gisee nii rek, depuis que Mame Baye Buuru Dubaay, ndax moom ko am jom la waxal. Nee naa ko boo ñëwee mu xam ne dalay ñàkk fayda nekkul ci yow, te liggéey moo la tax a jóg, te di tamit da nga am loo bëgg, moom dalay appuyé wu jàppale la. Wax dëgg Yàlla, samay nit ñëpp ñoo ngi ñëw, ku ci mel ni Maam Ndiaye Savon, ñoom Fanta Mbuub, ñoom Ndoumbé Ndiaye, Fatou Mbaye mu baax mi, ñoom Doye Banaya, ñoom Day Ndiaye Banaya, bëri na ainsi de suite. Xale yi fi ñëw du jeex. Boo xoolee ñi ñëw sax te feeñuñ sax mu ëpp ñi ñëw feeñ. Sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla. Abdoulaye Sylla, Abdoulaye Sylla, macha Allah, kooku dama ko boole ci ñi ma dédié place bi ak Mamiko, ñoom dama leen cee delloo njukkal. Na koo xamul noo lay def, nam la defa tax borom C50 PN ABS nu taay di ko jaajëfal, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Alors bu ñu ñëwee un peu rek ci waxtaan bi, xam nga ci 8 mars la ñu nekk, ñu dugg ci 8 mars, ñu gis koo xamante ni mën naa ni sa njaati gi la woon, muy soxna Maimouna Ndour, ñu agressé ko, tentative d'assassinat sax laa ko mën a tuddee. Loolu na ko dundee?
Ah, loolu kenn rafetlu ko. Man bis bi ma ko gisee ci bëccëg gi laa koy, ci suba gi dama dem directement ba 7TV, ndax liggéey naa fa un an 2 mois, liggéey naa ko fa, ma doon def les ambianceurs, man Papa Ndiaye. Comprendre nga, ma métti lu ko. Li tax ma métti lu ko mooy buggul kenn souffrir, buggul kenn am lu ko naqare, nekk jigéen ju mën góor, nekk jàmbaar. Tey ki def ñaawteef gii sax, wax dëgg Yàlla, bu xamoon tey jii, wax dëgg Yàlla, li mu def sax waru ko def. Ndax may mun a nee naa ko dafa ñiy chargé ci ginnaawam ñoom ñoo bari. Tey Yàlla moo ko rafetal ba mu rafet, mais lii tey bés bu gënoon ñaaw, moom dina gàddu responsabilité yu bari yoo xamante ne nii, parce que xam nga lan lay rey boo boobaa, réew lay rey. Ndax Sénégal gii boo xoolee néew na ñun ñoo xamante ni ñun ci média bi ñoo xam ne jaaruñu 7TV, te mooy la seule unique personne bi nga xamante ne nii dina liggéeyloo ci biir média bi te du amel kenn àq. Man musuma amel àq, liggéey naa fa, gisuma fa lu ma fa naqari, à part tiraillement bi nga xamante ni dafa naroon am sama digganteeg nit, ma xamante ni ma sama digganteeg may mun a des moo ma gënal muy employé ni man, may employé ni moom, te man du ma jug ci ay loxo mu jaral ma ma fay am ay tiraillement. Kon c'est préféré man ma bàyyi kooku, man nga xam ne kenn xamu ko, de préféré sama digganteeg may mun a resté. Mais boo xoolee bi ma nekkulee 7TV sax, ah, may mun a ba tey dafa rafet ci man ak moom. Moo tax keroog affaire bi choqué ma, affaire bi metti ma. Te nañ maytu di toroxal li nga xam te ne moom moo di jigéen. Na te ku suñu borom taxaw sargal, tatagal ko, fonk ko, ba wàccel ko li nga xamante ni moom moo di saar, wax ji, wax yaay ñetti yoon bala moo wax baay. Kon kooku ku koy toroxal mënoo tedd. Te justice bi def li nga xamante ni moo di liggéeyam, jël matukaayam, ñu yokk li nga xamante ni moom moo di sécurité bi. Xam ne tamit wax dëgg Yàlla liggéeyam lay def. Nit ñi dañuy jaawale li nga xamante ni nii mooy liggéey, sa liggéey, sa kii personnel ak sa liggéey. Comprendre nga? Mooy mën a offensé wul kenn, deful kenn lu ñaaw, dëggam rek lay wax. Wax fa dëgg neex Yàlla, man metti naa ba ci kanam Yàlla, ma koy ñaanal bon rétablissement, di ko ñaanal Yàlla it tamit defal ko jàmm, defal mbooloo mi kulli julli jàmm, ah, yëkkati ko ba mu yëg ko. Wax fa dëgg neex Yàlla, nan nit ku baax la, boo xam ne ameeloo employé ak jigéen bu jiite, xam nga ni c'est pas évident, mais nga jiite une organe de presse comme la 7TV, te kenn rek nee naa ko mero fa, doo fa taxaw offensé fa kenn. Te jigéen tey ji lu ma pëlee moroom jigéenam wan ko ko, mais da ngay gis daf ñuy jàppale comme des sœurs, nekk jigéen ju mën góor. Kon nag ki def jëf ji tamit, Yàlla na ko Yàlla weer, barka Cheikh Abdou Karim, parce que nag def na ko koo xamante ne nii tey ñaanu ndey dëgg moom moo ko taxaw ak xolam bu rafet ak ndimbali sunu borom. Bu du woon loolu demee na neneen, te boobaa bu ñaawoon ni tamit kooku def jëf jooju, nan waxante te Yàlla tax, tey dina rey dëkk. Parce que boo xoolee may mun a ni boot ci ginnaawam dafa bari, te mi ngi def lu am solo ci biir Sénégal. Sénégal sax su ma wax ne boo amoon ñetti nit yu mel ni moom, Sénégal baax une bonne fois pour toutes. Koo xamante ni nii ba nga ibbee li nga xamante ni laa mel lu mel ni organe de presse 7TV, recruté woo ci ay Chinois, recruté woo ci ay Gabonais, recruté woo ci ay li nga xamante ne mooy Nigéria, ay Sénégalais, des Sénégalaises nga ci récolté. Ku ci nekk di ci gis boppam. Am na yenn yoo xam ne dafa mën a ñàkk. Encore une fois, nañ ko rafetal te Yàlla may ko wir gu yaram. Nit ku baax la de, barke Cheikh Abdoul Karim. Du ma ne kenn Yàlla mu ngi lay gis te gisoo, te bu ko deful woon dama naan na ko Yàlla yëkkati pain paraj, mais daf ma ko sikk ak man. Man mës naa faa ñëw émission di dem, émission bi di waaj a jot, ma daw yéeg scooter. Li ma lay wax, jamono bu ma fa nekkee la, ndax maa ngi sant Yàlla, maa ngi nii sama tox, ma yéeg scooter, scooter bi daal di may xalangal ci tali bi, sama tànk bi yëpp ñu ñaw ko.
Ñaw bi dem na ba wér, mais gis nga bis bi nga ko gisee dafa taxaw automatiquement ni ma: "Aji, aji, lu tax nga yëg scooter?" Dafa taxaw dédommagé ma comme koo xamante ni nii benn princesse taxaw ni ma bu mu la dalati. Affaire bi metti ko, lu tax waxoo ma ko fale ma la diir. Xam nga kooku bëggul sax nit am benn picc gën nit tiimale ko paaka di ko def lu ñaaw. C'est honte. Nañ bàyyi lu bon yi ni def ci dëkk bi, may mën a jiwul lii nit ñi vraiment.
Sànq ñu dégg si sa góor yi nga xamante yaa ngi doon gërëm muy Mame Baye, Mame Baye borom Dubaay. Sànq ñu dégg yaa ngi wax si moom lu rafet. Bu ñu nee Mame Baye rek suñu xel dina xaw a dem tuuti si Mbathio. Ñu dégg coowal Bijou Ngoné, mu mel ne tontu na Mbathio. Ni mu ko tontee nag ay bokkuñu yoon, bokkuñu fi ñuy nekk ak bokkuñu loolu. Tontu boobu, est-ce que gis nga ne jaroon na ko?
Ah, àdduna nag dafa baaxoo nag, nee naa ko ñuy leeral. Biisu moom xam nga ni ku ne xam naa ni maa yaayam tukulóor kura njéeme borom jigéen ñi. Biisu moom xam nga boo ko dóoree taxawal te xam ne nee naa ko muy ren muy déwén day daal di fayu. Biisu boo ko mayee tàngal dalay may singom, bu ko deful du tëddee du nelaw. Da di gaynde lijjanti na ba nga xamante ne génération bi mu nekk passé na ci sur la grande porte, lijjanti na ba nekk exemplaire ci réew mi. Waaye lijjanti na macha Allah ba góor lu mu nit da koy def. Tubaarikàlla bu xëyee Biisu def ko ci guddi ki te naan ko: "Repose-toi bien, je l'ai déjà fait la nuit." Kon Bijou Ngoné nee naa ko dëkk ci dëkk defar dëkk lañ wax. Wax na ko, nee na réew boo ci nekkee teg ko ci dara, boo fi jógee doo fi wàññi dara. Waaye daal lijjanti nag marqué empreinte am. Dégg daal man ci moom laa mën a wax vraiment, parce que nag je suis très placé ma wax ci moom. Wax dëgg Yàlla ma koy ñaanal rek, nee naa ko na focus. Noonu mooy àdduna, lu la naqari nee naa ko muy ren di déwén, kooku guuxal wax ko boo ci paree Yàlla ci leneen. Waaw, jeex na.
Mais gis nañ tamit Mame Ndiaye Savon, gis nañ ko moom bi ñu ko journaliste yi laajee sax dafa esquiver question yi, bëggul tudd benn nit. Mu mel ne dafa jël beneen auteur, nangatul wax dara.
Ah, mais moom macha Allah doful dina jàpp ko. Déggoo li mu wax, moo borom mat moo xam borom lal mat nu ma koy waxee.
Borom lal.
Moo xam mattam. Mooy loolu. Heureusement ba doful dina jàpp ko pantangolu ko macha Allah.
Wax ko.
Ah, doful nag olof nee na lu ni fang kenn ko géex. Maam Ndiaye nekkatul une gamine de 2 ans wala de un an ba ñu war koo taxaw macha Allah, muy taxaw muy taxaw di gis loo xamante ni de vis-à-vis te xamul nu mu war a defee. Am na ci droit parce que yoonam nekku ci. Wax na dëgg. Bu doon man sax, barke Cheikh Abdou Karim, ni mu waxee laay waxee. Je m'en fous de ça. Na xam lu tax loo xamante ni yow sa yoon nekku ci, boolewuñ la ci, fekkee woo xanaa weex dunk ñu dugal ko ci. Bu ko neexee xoolal, garder le silence. Je suis entièrement d'accord avec elle, je le dis, je le répète. Man nee naa la duma tàyyi di ko wax. Dinaa ko wax ci TikTok yi, dinaa ko wax ci télé bi, dinaa ko wax ci internet bi, dinaa ko wax partout dans le monde entier. Maam Ndiaye, man mënuma may lu ma amul. Maam Ndiaye dàllam jotuma, Maam Ndiaye yéreem jotuma. Man sama dàll kazalika jotul Maam Ndiaye, sama yére jotul Maam Ndiaye. Maam Ndiaye mënuma may lu ma amul, mënuma koo may lu ma amul. Lii baax ci Maam Ndiaye, Maam Ndiaye moo koy def ci boppam. Lii baax ci Aji Maas, Aji Maas lii baax ci moom maa koy def ci sama bopp. Day neex ñu toog ñuy xool lekk itaqullaay ngir Yàlla wax tey jëmmi Yàlla rek tax xam ni wax sa mbaaxum waay wàññiwu dara sa mbaax. Xeexee sa sana du la tere ñuul, ñuul la sana du la tere xees. Ma waxal Maam Ndiaye lu baax terewul tubaarikàlla ma doon Aji Maas. Maam Ndiaye taxaw waxal ma lu baax terewul ko doon Maam Ndiaye. Nag nit ki lii baax ci yow booy sangu doo ko simmi, daf leen a gën. Du ma tay di ko wax.
Ñan la gën?
Bëri na. Képp ku Maam Ndiaye taxaw ñu koy diiranteeg mbagg fu mënti di doon, man xale yi duma seen morom des.
Moo gën moom ko.
Man loolu sama yoon nekku ci. Man Waxuma ba tey, man loolu sama yoon nekku ci.
Mooy laaj.
Wax dëgg Yàlla, man ci Maam Ndiaye, encore une fois je précise bien mes mots, ci moom laay wax. Ndax man xam nga man katitu laa, ku ma mësa ni karaw dama naan la karaw raw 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 raw. Waaw, moo tax man ci moom laay wax, je précise encore bien mes mots. Na ko Yàlla defal jàmm, sori la ko lépp lu koy yàqal, musal ko ci seytaane, musal ko ci musiba ak balaa. Aw ma jot sa xale yi, barke Sëñ Abdou Karim.
D'accord, léegi loolu li ma si bëgg a dool rek mooy si coole la ñuy wax ba léegi, parce que li gis nañ Mamy Cobra, mais moom daaw ci heure bi lépp rafetoon na mu diggante Mame Ndiaye Savon ba li moom tuuma yi ñu koy tuumaal ak yenn kàddu yu ñaaw yi ñu koy waxal ak yooyu soko sax dañuy dégg léeg-léeg muy wax si moom di dal si koom acharnement boobu tamit ñenn ñi loolu la ñuy jàpp.
Man de sama yoon nekku ci.
Nga ni?
Sama yoon nekku ci. Parce que ku ci nekk sa bopp daal laa mën a doy misaal. Leen
Mais rafetoon na nag ba ngeen di dem 2S seen délégation.
Fii dara mus fee ñaaw. Man lenn mu ngi ci man, fu ma la waxee ni fii nga ma yem, fii nga ma yem, tu dépasses par les bornes. Barki Cheikh Abdou Karim. Ndax man li ma war, ni ma war rek def naa ko, ni ma toll noonu laa toll. Ñoom ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom. Ndax bi ma yibbi sama boutique, ku ci nekk jël naa sama téléphone wax la ko, c'est tout. Kon koo sekkul jàmm doo ko yéene lu bon quand même. Waxtaan dëgg ci la. Koo sekkul jàmm sax doo ko yéene lu bon. Waxtaan dëgg ci la. Mais ku ci nekk fi mu nekk nii sa bopp dalaa war a doy misaal. Misaal war naa bañ a sori. Ku ci nekk Réfectionner li nga xamante ni moo di sa bopp, defaraat li nga xamante ni moo di sa toogaay, te xool sa façon de faire, sa façon de jëfin. Ndax wax dëgg Yàlla, àdduna bii dafa jeex ba pare. Ndax man wax fa dëgg neex Yàlla, bi ma demee ba xool comme ni ko Mame Ndiaye waxee ci réew mi, ba li nit ñi li ñuy def ak li ñuy wax du benn, te li ñuy diwoo xeeñuñu ko, wala it tamit di def yëfi di jouer mel ni ku nekk ci terrain. Man sama préféré ma rester ci sama coquille, toog ci sama tranquillité ak sama dignité, wax dëgg Yàlla, parce que fa mën a ma fa yow a yegg, man a man yeggu fa. Te wax dëgg Yàlla, nee naa ko bëy we kii mbote mbote, wax dëgg Yàlla, xar day weesu mbote bu bëggee màgg bay mbakki, bu bëggee doon kuy. Am na loo xamante ni man dama nekkul foofu. En tout cas daal, lu baax li may wax Mame Ndiaye ci réew mi, kenn mënu koo gindi, ndax xam naa ni li ma la ko waxee.
Ñu mu dérange.
La.
Amul ñu mu dérange.
Su ku mu déranger deewal. Man li jënd Mame Ndiaye, déggoo man la, Mame Ndiaye du sama xarit, àndu maag Mame Ndiaye, fréquenté woon teew maag Mame Ndiaye. Encore une fois, je le dis, je le répète, mais maa ko xool, natt ko, xam ko, ñu taxaw jëflante, même bu fekkee ni ñetti yoon, même bu bëriwul. Ndaxte nee naa ko nit ma la xoolee benn yoon xam yaay kan gën ñetti yoon. Ma gis ci moom ñetti mbir yoo xamante ni ku ma gis ci yow téye la, muy ay qualité nit yoo xamante ni du waxu jàmbur, du jëw, du fen, te lu mu la bëgg a wax tolal ni Bill Clinton dina la ko wax directement, te du jouer ak yow. Kooku ma toog di ko waxal lu baax li ma ko xamal ak xolam bi, lii laa ko téye, du leneen. Ndax man xarit taluma xarit, man taluma xarit. Gis nga ni may dundee, gis nga ni may dundee. Bu ma demul site internet, maa nga télé. Bu ma demul télé, maa ngi toog sama biir place. Su ma ko demul, maa ngi ci samay voyage. Su ma ko deful, maa ngi daw di wëri ji magasin, maa ngi dem di wëri ji comment dire ay bagage. Su ma ko deful, maa ngi samp sama live bi. Ban jot laa am bay àndandoo ko xaritoo? Doy na sëkk.
Alors dañu gis ñu bëri dañ koy faral di def, dugg si nit, surtout jigéen boo xam dafa siiw, surtout yéen célébrité la, influenceuse yi. Parfois góor day dugg si yéen pour am buzz. Loolu noo ko gisee?
Man de, man dama man góor ñi, xam nga góor ñi dama leen a takk ban dëgër, paqueté leen, escorté leen, yóbbu leen à la poubelle. Nag comme ni ma la ko waxee woon, góor ñaari nen la. Dañuy jël benn nen bi, bu nu génnee batti ko mayonnaise, ku nekk daal di càpp, ñu sasalaatoo ko. Bu ñëwee ci biir kër gi ni këmm ni bopp neewi, jël nenu baxal bi ni lu mu toog mel ni deful dara. Kon nag gu góor ñi melee noonu, wax fa dëgg neex Yàlla, ñi ma ko sa sañ wax, encore une fois, je précise bien mes mots, rawatina góor ñi dañuy tëdd ci mbandum lem di ñaan ñaari bekk suukar. Xam nga ñooñu kon dana Alzheimer déjà. Ñenn ñi ma ko sañ wax ba tey, man defe naa naa focus si leneen lu dul ci góor di attardé wul ba ñu xaar ni dama siiw ak siiw. Man ba may siiw siiw, xale siiwuñ, may dégg daal di dégguñ daal. Man amatuma lu nga xamante ne rek fi mu nekk nii la laay taxaw di kii, amatuma lu may parfait.
D'accord, mais prétexte laaj bi nag, pour ma gën a préciser ko mu gën a leer, dañu gis ki nga xamante ne mooy Malick Nar Fall ci benn vidéo, benn soxna di ko filmer, la mu làkk si anglais, bu ñu ko doon tekki maanaam ci wolof ci tënk mooy dama def erreur dugg ci moom. Erreur bi ma def mooy dama dugg ci moom, bokk na erreur bi ma gën a mag sama àddina bu ma def. Soxna si ne ko lu tax nga dugg si mu parce que femme bi dafa siiw, big célébrité, maanaam jigéen bu siiw la. Waaye femme bi ne ko kon li mu siiw moo tax nga dugg si, mu ne waaw. Loolu noo ko gisee? Mu ne day lijjanti papier de divorce si digganteem Amina Poté. Wax boobu boo nga ko gisee
Ah, man nag wax fa dëgg neex Yàlla, xam nga gisuma ko, ndax man du ma xool lu ñaaw. Gisuma ko.
Aji nga ne?
Gisuma ko.
Mais aji, xanaa bu nga gisee sama genre yi sax esthétique ko wala ñeneen esthétique ko, la mu làkk sa anglais ñu teg ko ci olof.
La mu làkk Ci anglais laa déggul. La mu làkk Ba moom na ko tekki ba pare.
Tekkil naa la ko.
La mu làkk ci anglais, bu ma ko teggilee moom, tekkilee moom proprement, man ma mën cee wax. Mais anglais dégguma ko. Xam nga lu ma ci dégg? Saaga ya ak nuyoo ya, jeex na.
Mais ki dem ba avoué ni moom dafa dugg ci sëy bi ndax buzz. Ku góor dem ba wax loolu jigéen, tey boo nekkoon place Amina Poté, naka nga koy sentiré sa jëkkër wax loolu?
Déggoo li ma ko wax? Même bu fekkoon sama jëkkër la sax, ma ni te dégguma anglais yam wax ñu, même bu ma ko traduire woon ba traduire ma ko, bu may làkk beneen làkk, te moom personnellement waxuma ko, man sama yoon nekku ci.
Maanaam su ma la soo nekkoon ci powu soxna si, réaction boobu ngay am.
Waaw, ah, pourquoi pas.
Maanaam Amina, tant que wax jàkkaarloo waa ji, jàkkaarloo wax ko ci olof mu leer naññ, na toog sëy.
Wax dëgg Yàlla, na toog sëy, loolu mooy dëgg sax. Gis nga yooyu yëpp ay futilité la, yii nii yëpp mooy loolu, parce que fi mu nekk nii ñoom seen sëy bi dafa sensible. Ndax li tax mu sensible, déjà Malick am na benn tur bi, Poté am na benn tur bi. Chaque jour dañuy xool benn faille bu ndaw pour mën cee détruire li nga xamante ni moo di seen ménage. Buñ ko nangu, même bu fekkoon ni tey jii noonu ni ko olof yi tekkee noonu la ko waxee sax, mais na laisse tomber, ça passe. Parce que lu métti métti da ngay gis ni mu ko def neex na, ndaxte téeméeri jigéen nag ci bëgg a jot, macha Allah, moom mu jot ci wéy la maal na leen bàyyi ñu wax leen neex.
Am ñu ne Amina amul sens.
Ah, sens nag Yàlla moo ko yore. Sens moom wërsëg ak alal, loolu Yàlla la.
Alors gis nañ coowal ñeeñoo géer, coowal ñëwal géer bu lëmbee Sénégal. Gis nañ actrice bii di Soumboulou wax ba mu wax, sénégalais yu bëri wala ñeeño yu bëri mer ci tëggu xaraamata njaay bi, ngeen baal ma ci kàddu bi, noonu la ko waxee. Coow la ba léegi jeexagul.
Malheureusement, je la regarde même pas. Je suis vraiment désolée.
Mais réalité sénégalaise la, xanaa doo sénégalaise?
Je te jure, j'ai pas de temps. Je la regarde même pas, wallahi. Xaw ma ko sax.
Bete bete seetaanoo ko?
Non, je la regarde même pas, wallahi.
Mais moo bi soo ko noo ko déggee yow, noo ko déggee? Parce que am na ñu ni nga baal ma.
Ku ma ni xaraamata njaay, ma ne la ma daggal la ba gën a garaaw. Wax dëgg Yàlla, bu noonu sama xeet.
Bu dee théâtre la.
Non, man je m'en fous. Xam nga li tax? Parce que man déjà du ma si wax sax fi mu nekk nii. Xam nga la damay xaw a tooñ. Xam nga lu tax? Parce que man su ma la xasee bàyyi couleur bu nga xamante ni mooy sa couleur yére, dootuma sol couleur boobu. Yoon bu nga xamante ni fa nga doon jaar, même bu fekkoon am impasse, man tey dina ma jaral kër ga ma dëkk may sauter. Comprendre nga? Bu fekkee ni lii moom mooy sa plat, plat ba dootuma ko lekkati. Man noonu laa mel. Bi pour te dire vrai, je la regarde même pas.
Mais ku la wax kàddu yooyu moom?
Man ku ma wax kàddu yooyu ci sama askan, man ah yetta man doo buur géwal bii wax man dara lu déplacé wax ko askanu géwal lii doo ko defati, waaw.
Mais li ma bëgg, ah, léegi c'est li ma jaaxal mooy ñenn ñi dañuy jàpp ni ci série bi ñi ma ñu jàpp, bon, même bulul dara am na loo xam ci actrice nga en fait, maanaam ñu jàpp ni dañoo yee lu nelawoon. C'est vrai que affaire de waaso tëgg géer.
Fi mu nekk nii, nit ñi nu mënee utee buzz baax na, man sama yoon nekku ci vraiment. Man xam na laay utee buzz nii ma Yàlla defal ma dégg daali ba daali jotee, ma am buzz ba buzz jotee, nekk ci sama jàmm, lijjanti nag di prouver, di innover, benn innovation bu extraordinaire. C'est ça reste. Xam nga bii showroom Mame Baye borom Dubaay, astuce yi ngeen gis nii mooy astuce de femme yi ma fiy jaay ak sac yeeg dàll yeeg cheveux yeeg yooyu. Am na boo xamante ni meuble lay doon bientôt. Je précise bien, man foofu laa toll parce que dama nekk ci audiovisuel 2015 jusqu'à li nga xamante ni moom moo di 2024. Su ma toogee ci réew mii, ay wax kese desatu fi, ay wax kese naxuti bëy, legeti kese naxuti bëy, te awma dara lu nga xamante ni dina ni lii Adji Mass moom moo ci nekk. Kon lan laa doon def ci aar? Man foofu laa toll, mais tollu ma ci détail yii nit ñi toll ak seen yu manqué yii ñuy def ak seen façon yii ñuy tëbës. Vraiment, man je suis vraiment désolé.
Alors léegi foog mënuñu waxtaan ba daaneel te waxuñu ci 8 mars bi. En tant que femme, 8 mars bi naka nga koy préparer? Sinon naka nga gisee environnement sénégalais bi, surtout jigéen ñi, ni ñuy dundee 8 mars?
Waa, jigéen ñi moom ni ñu koy dundee comme d'habitude, comme ñu nekk ci li nga xamante ni moo di yenn organes yi ni ñu koy defee, ñu nekk ci bureau yi, ñu nekk ci société yi, ñi dañuy def seen hôtesse, ñi génn sargal jigéen. Ndax nag journée da doo am mus kenn mus ko dégg, journée de la femme rek. Aha, mi ngi noonu. Moo tax jigéen war a tëggaat li nga xamante ni moom moo di boppam, xam ne Yàlla da leen teral bi mu àdduna sosoo ba fii may wax ak yow, Yàlla daf leen teral. Te jigéen mooy jur lu ne, jigéen géej la. Ah, jigéen du jeex mukk. Mu ngi noonu. Journée de la femme daa ma leen di ñaanal képp ku nga xamante ni da nga nekkoon femme dépendante, jéem a la nga def debout. Ah, wax dëgg Yàlla, taxaw fu dëgër, jéem a defar li nga xamante ni moo di sa avenir, bañ a nekk dépendante. Xam nga, bañ a tamit surtout nag wax dëgg Yàlla di xaar góor. Man loolu laay bañ parce que wóorul, góor wóorul di ko xaar vraiment.
D'accord, ñu bàyyi la nga gërëm sa xarit yi, sa sénégalais. Xam nga namoon nañu depuis émission ba léegi ñuy laajte.
Waaw, boobu ba léegi gis nga mu nee naa ko prouvé rek laa ne, prouvé rek. Billaay, su ma nekkul ci samay voyage rek, maa ngi sama liggéey ci média bi, macha Allah. Ma la ma toog ci sama place yi, toog jàpp sama ñàmbur. Man daal fii laa nekk. Soxlaw ma détail, soxlaw ma xaritoo, soxlaw ma àndandoo, soxlaw ma demalante, soxlaw ma dikkalante, soxlaw ma dara. Xam la laa soxla? Jàmm ak salaam ak prouvé ba indi résultat. Fii laa nekk man Adji Mass, te ma sañoon yi tamit ñëpp nekk foofu vraiment. Waaw, ndax àdduna dafa yàggul. Tey jii boo xoolee ñu nu gënoon xew, ñoom ñoo fi nekk di digg daal di def buzz. Tey anañu tey lii nii, c'est très éphémère. Il faut que nga réaliser, il faut nga investir, il faut nga xam fi nga nekkoon, fi nga toll ak fi nga yegg si tey ak léegi nii fa nga war a dem pour noppal ko. Nit mooy noppal boppam boo bëggee dégg dëgg. Mais mënoo taxaw nee nga da nga nekk ci sa cakkaay ba nekk magum jëm, nekk mag, nee nga da ngay noppalu. Déedéet, suñu borom moo ko wax: heure boo ma joxee sa ndaw, ma teel li nga xamante ni moom moo di sa mag. Buñ ko waxee nag, dañuy foog ni da nga nekk ci sa ndaw di foo boo nekkee mag. Non, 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 sa ndaw da ngay taxaw liggéey, da ngay taxaw jaamu Yàlla, da ngay taxaw doon bañkat, da ngay taxaw xool lu nga xamante ni am jomb jomb. Bu ko defee suñu borom dina xamante ni jàmm bi kat mar naa teg li nga xamante ni moom war loxo. Sëgam nit moo lay gis nga am jom, sëgam nit moo lay gis nga nekk jàmbaar, mu taxaw war la dimbali ngir say critère, ngir li nga xamante ni moo nekk say jikko gën suñu borom.
Macha Allah. Kon na nit ñi nite, wax fa dëgg neex Yàlla, am lu ñu bëgg ci seen bopp, te it tamit jéem a focus. Lii mooy dëkk. Yeneen yi lii yëpp c'est des futilités, ce n'est rien du tout. Lii ban sens la am? Adduna bi reyante bi, waxante geek, defante beeg, soxorante beeg, waxante amul sens.
Waaye war ngaa mën a fàttali nag adresse boutique bi.
Ah, boutique bi nag, adresse bi ku ne xam na ni ñu ngi fii pharmacie Bourguiba. Beneen bi ba tamit incha Allah fii meuble yi nekk tamit du sori alignement bi. Waaw, incha Allah.
Alignement bi nga bëgg a jël daal.
Waaw.
Aki moo
Waaw, mën na ne, parce que nag nee naa ko diggante ñaar tali, benn tali, Grand Dakar, jàpp li nga xamante ni moo di Liberté 6, Liberté 1, 2, 3 ba 4, hein, tu as vu. Bàyyiwuma waa Sacré Cœur, bàyyiwuma waa zone de captage, Scat Urbam, bàyyiwuma kenn. Fépp fu waay mënoon nekk rek, tubaarikàlla, ba Biscuiterie. Xam nga lii dafa neex, ñëw fi déjà ñëpp dalal la. Nit da ngay romb sax liir li nga xamante ni moom moo di affiche bi, daal di daw si dugg. Sant Yàlla moo man xaw ma ku warta sant, mais man damaa war a sant Yàlla, ndax Yàlla damaa dimbali. Ku ñëw ba ci buntu pharmacie Bourguiba bi, tali sens interdit bi, benn tali bi, boo fi duggee sixième place à ta droite, man maa ngi foofu.